바로 시원함께 균형 준비 손 준비 완공개 하나 둘 하나 둘 하나 둘 하나 둘 하나 바로.
Jërë ngeen jëf si téléspectateur Baol TV yéen ñuy topp ci www.baoltimes.com. Ñëwaat ngeen ci numéro bu bees, le Temple des arts martiaux. Temple des arts martiaux di émission ba nga xamante ne day wax lépp lu jëm ci wàllu art ci région de Diourbel, département beeg fépp ak partout dans le monde, Sénégal ak fépp. Di wax ne tey ñu ngi fi salle dojo taekwondo bu maître King Sow, te seet si ko tey war a waxtaan ak moom ci waxtaan bu yaatu lu jëm ci arts martiaux, yan futur champion ñoo fi nekk war fay jógee représenter région de Diourbel, yan aussi champion ñoo fi jot am sur place, ak aussi yan produit lañ nekk di liggéey, lan mooy jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci li nga xamante ne mooy arts martiaux bi, lan mooy jafe-jafe yi nga xamante ne am na si nga regroupé xale yu toll nii, macha Allah, war leen a éduquer, war leen a jàngal yar ba nga xamante ne nii buñ génnee ñu naw leen. Aussi que li nga xamante ne mooy xam-xam bi nekk dëgg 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 ci taekwondo, les techniques de base, self défense ak yi nga xamante ne mooy autodéfense yëpp nañ ko waxtaanee. Kon xam naa ne téléspectateurs yi da nga ñuy topp tuuti rek ñu gis Maître Sow ak le président ak ñi nga xamante ne ñoo ci dojo yi, waxtaan ak ñoom tuuti, xam lan mooy dëgg-dëgg li nga xamante ne moo nekk ci biir taekwondo ak la ci biir. Kon gars yi, topp leen ma ba ci kanam tuuti. Téléspectateur, ñu ngi ki nga xamante ne mooy Maître Omar. Maître Omar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziar bu baax.
Maître Omar, tey xam naa ne ñu war a seq waxtaan ba tuuti rek, dañ la fekk ci entraînement yi sax. Tey ndax mën nañ xam Maître Omar ñaata temps la defagum ci li nga xamante ne mooy arts martiaux bi ñu woowee taekwondo?
Waaw, Maître Omar day temps bi mu def ci taekwondo yàgg na yàggul, parce que moment bi ñu ngi ci 8 ans lañ ci defagul. Donc mën nañ ni yàgg na yàggul daal.
Tey ñu ñëw ci dojo bi nga xamante ni muy King Sow. Dojo bi, ndax mën nañ xam ndax Diouf depuis bañ ko sancee léegi verdure la nekkoon wala dafa am foo xamante ne fa la dojo bi commencé woon avant moo yegg si fii?
Waaw, salle bi avant mi agsi fii jaar na Ngoye la commencé. Ngoye la ko Maître Omar Sow tijjee woon. Donc depuis 2009. Après bi ci la ñëw horticole. Donc bi mu ñëwee horticole depuis daaw. Ci période nawet bi la ñuy ñëw fii. Ndax inondation yi amoon horticole. Donc moom moo sabab ñu ñëw fii quoi. Depuis daaw lañ fi ñëw. Yàgguñu fi quoi.
Tey voilà, ci li ñuy gën a waxtaanee mooy entraînement yi. Gis na ne en général yéen a ngi doon entraîner li nga xamante ne nii mooy bëccëg gi. Tey ngeen décalé ko ndax koor gi nii. Ndax day am benn différence bi am ci entraînement yi ngeen def bëccëg gi ak guddi gi, da ngeen koy yokk wala ngeen koy wàññee?
Waaw, entraînement yi nag ni mu doon amee bëccëg gi noonu la amee bëccëg ba léegi. Juste que bëccëg gi xale yi nga xamante ni dañu war minime bi, ñoom ñooy nekk foofu horticole, ñu ngi fay entraîner chaque jour. Mais guddi gi après ndogu bi, ci la ñuy ñëw fii. Minime yi entraîné noonu première heure bi. Ku ci mën a ñëw ànd ak mag ñi deuxième heure bi, nga ñëw ànd ak mag ñi. Donc après koor gi ñu ngi fi nekk à partir de 20 heures ba 22 heures, voire même 22 heures, 22 heures et demi. Donc mën nañu koor gi dañ ci yokk entraînement yi daal. Voilà.
Tey ñu ñëw ci benn aspect boo xam ne mooy aspect technique bi. Ndax mën nga ñu wax cursus bi nga xamante ne moom la élève bi di jaar ba takk li nga xamante ne mooy ceinture noire, fan lay jaar ba takk foofu?
Waaw, élève bi mi ngi débuté ceinture blanche. Bu dikkee dañu wax ni bu nekkee ceinture blanche, minimum na def 36 séances wala 3 mois. Donc minimum 36 séances, maximum 3 mois.
3 mois.
Bu ko defee, après mu dem ceinture jaune. Ceinture jaune def fa 3 mois, def ceinture jaune supérieure. Après vert, vert supérieur. Bleu, bleu supérieur. À partir de rouge, bu demee bleu supérieur day dem rouge. À partir de rouge nag foofu dafay takk ceinture bi 6 mois.
6 mois la koy takk.
Bu demee bu ko takkee 6 mois, takk rouge supérieur. Après mu dem ceinture noire. Donc rouge bi 6 mois la koy takk, dem rouge supérieur. Takkaat ko 6 mois, Doog def ceinture noire.
Doo def
Ce qui fait un an lay def ci ceinture rouge bi pour dem ceinture noire.
Donc ce qui fait un mois lay def ci kii bi. Ndax mën nañ xam aussi ban période ngay toll pour war a mën a dugg ci séance, commencé dugg ci li nga xam ne mooy compétition, maanaam combat yeeg yooyu noonu?
Waaw, en général nag, lu ci ëpp, am na ci compétition yoo xam ne dañuy wax ne ceinture rouge, noire ñoo koy def. Mais des fois dinañ ci am compétition yoo xamante ni dafay commencer ceinture vert ba jëm ceinture noire.
Ba jëm ceinture noire.
Waaw, parce que à partir de ceinture vert, technique bi dina commencer dugg ndànk-ndànk. Ngay def technique combat. Pratiquement boo xoolee ci athlètes yi nga xam ne ñoom ñoo def combat, da nga ci gis ay ceinture bleu, rouge, noir ñoom nga fay gis. Ñi nga gis ni sama ginnaaw, defaguñ technique de combat, ñoom ñooy ceinture jaune ak ceinture vert. Donc à partir de ceinture bleue, ci la technique de combat bi commencé dugg ci yow carrément. Nga commencé nekk athlète de combat.
Léegi ndax mën nañ xam ci critères yi nga xamante ne moom ngeen defee passage de grade bi? Supposons nga jógee jaune war dem jaune supérieur. Dafa am moyenne bu ñuy laaj nga am ko ci technicité pour war a mën a jàll, wala ci physique la, wala ci lan?
Donc technicité la. Booy def examen, comme examen lay doon. Donc c'est noté sur 10. Donc bu fekkente ni technique bi, am nga 6.
La moyenne.
Boo amee moyenne, mën nga jàll ceinture supérieure. Mais bu fekkente ni da nga am sous moyenne, donc da ngay rester ci ceinture bi nga nekkoon, dem travailler war 3 mois pour revenir defaat examen.
Pour defaat examen bi.
Voilà.
Ndax aussi li nga xamante ne mooy aspect discipline bi, du ngeen koy tenir compte des fois ci passage yi, am déet?
Waaw, parce que loolu moom c'est obligatoire. Discipline moom mooy priorité. Parce que boo dikkee présenté wu rek, li ñu njëkk a xool ci yow mooy est-ce que kii discipline mi ngi ci moom. Est-ce qu'il est correct? Et genre. Donc loolu la ñuy njëkk a xool ci athlète bi nga xamante ni moom mooy présenté pour examen. Donc nag après ñu doog a xool technique. Doog a xool technique bi. Discipline bi moom mooy jiitu, après technique bi doog a ñëw. Voilà.
Ndax mën nañ xam fii ci dojo bi ñaata combattant ngeen fi xam yoo xam ne ils sont fixes, ñu ngi représenté région de Diourbel feneen ci Sénégal, di ko teewal ci wàllu compétition yi?
Waaw, loolu nag moom, bari na fi combattant yi bari bari. Xëy na après peut-être su fekkee c'est possible, di nga gisante coach mu gën la ci reeral loolu.
Effectivement.
Mais compétition yi ñuy génn, pratiquement lu ci ëpp 16 combattants voire 18 combattants ñoom ñoo fi jógee pour représenter club bi. Donc bu dee yenn compétition yi, yenn championnat yi mag yi, mën nañ ñoom bu ñu génnee, ci turu Team Sow la ñuy xeex de, mais Diourbel la ñuy représenté foofu. Diourbel la ñuy représenté foofu. Te ci biir élèves yi nga gis am na ci ñoo xamante ne ay champion lañ. Xëy na peut-être seen coach bu dikkee, dina la présenter élèves yooyu aussi, athlètes yoo xamante ni ñi ngi jël ay trophées yu am solo ci fii au niveau national. Donc liggéey bi daal noonu la demee. À chaque compétition bu ñuy génn, dañuy génn ay combattants yu bari minimum. À chaque compétition, ba ci compétition bi ñu mujjee génn, génn nañ 16 combattants. Te bu ñu demee aussi, ni ñuy représenté club bi noonu ñuy représenté Diourbel.
Diourbel.
Donc loolu aussi am na solo trop.
Tey moom am lu ñu seetlu, entraînement yi dañoo gis ne dañ ko def par ay section section, dafa am ku ci nekk section bu ci nekk benn maître boo xam ne moo leen yor.
Waaw, boo gisee section yi nag, mooy école la. Boo duggee école, CI ngay commencé. Après dem cinquième, quatrième, troisième ba CM2. Noonu la nekkee fii. Boo dikkee ceinture blanche yaa ngi leen di seen ne la ci kaw. Après ñii ceinture jaune. Après ceinture vert, ceinture bleue, noonu lañ ko def par étape. Donc ki nga xamante ni technique lay jël du jaxasoo ki nga xamante ni mooy def combattant. Mooy def combat. Donc ñiy def technique, ñi ngi ci ginnaaw. Ñoom tollaguñ ci niveau bu ñu war a defee combat. Am na maître boo xamante ni mooy maître Cheikh Faye. Ñu gën ko xam ci caat, moom mooy liggéey ak ñoom ci côté boobu Moo leen di jox technique.
ci côté boobu noonu.
Donc bu ñu demee war dugg ci côté combat bi aussi, dinañ demee dañuy fekk ku mel ni maître Lat ak maître Modou Gueye. Dañu coach yi ñoom ñoo leen encadré ci côté boobu noonu. Mais boo gisee partie yi ñu ko départagé noonu, mooy kenn ku nekk ak sa niveau. Niveau bu nekk ak ki nga xamante ni moo leen di encadré ci côté boobu noonu.
Effectivement. Voilà maître, xam naa ne dañ lay bàyyi, du ñàkk si kanam tuuti dinañ la fekk fii pour ñu liggéey ak yow ci aspect technique beeg yooyu noonu. Voilà maître Lat, ba léegi gis nañ beneen combat jigéen buy waaj am noonu. Ndax ni ñuy noté jigéen de gauche ci combat, noonu la ñuy noté jigéen aussi ci combat?
Waaw, règlement combat bi nag du changé.
Du changé.
Règlement bi même la. Aussi tamit jigéen dafa am, jigéen ñi dafa am senior fille, Non, senior dame. Junior fii tamit. Ak cadet fii. Ñii ay junior fii lañ.
Ay junior lañ.
Voilà, si ay junior fii lañ, waaw. Am nañ tamit junior dame, mais moom aussi tamit fan yi dafa ne dafay def examen. Donc moo tax dañ ko may mu toog.
Mu toog, waaw, surtout, waaw, loolu.
Parce que tamit ñun loolu dañ ciy veiller. Xale bi bu ñëwee, dañuy xool bulletin am. Dañuy xool cahier compo am, il faut mu jàng. Dañuy xam ci lan la nekk. Loolu moo tax du ñu jël risque di ko entraîner loo mu bàyyi jàngam. Donc
Aussi ci temps de combat bi góor di am, moom la temps de combat boobu la jigéen di am.
Même temps la, parce que trois rounds de 2 minutes la. Round bu ne deux minutes.
Six Minutes.
Voilà, donc bu ñu noppaloo, une minute la ñuy noppaloo.
Une minute la ñuy noppaloo.
Voilà, une minute la ñuy noppaloo, mais combat yi, point yeeg ak daanu bi ma doon expliqué sànq, lépp ñoo bokk.
Ak Poids bi aussi.
Waaw, même Poids bi tamit ñoo bokk, waaw.
pareil.
Parce que ñoom dañuy pesé wu aussi tamit.
Dañuy posé wu tamit.
Ni góor ñi def, dañuy pesé wu. Voilà.
Est-ce que tamit am na possibilité soit ngay compétir sa poids ba ci yàgg, sa poids yokk, nga yéeg si beneen poids?
Am na.
Day am.
Day am. Ñun am nañ ci ay combattants yoo xam ne seen poids normalul. Bon, comme Open Kaolack bi passé, def nañ ko ay combattants. Parce que mënoon nañu plus de 30 combattants. Mais dañoo xool seen poids yi, plus de ay 5, 10, seen combat, seen poids baaxul.
Baaxul.
Ñu recalé leen, ne leen bu leen dem. Noonu lay demee ñun à chaque fois. Ñi nga xam ne seen poids baax na nag, ñu yóbbu leen.
Léegi aussi ki nga xam ne dafa dem pare pour dem, poids am baaxul, am ngeen système bu ngeen koy wàññee ci diir bu gàtt?
Am nañ système bi, parce que moom day yokk séance, ay séance d'entraînement am da koy yokk. Moom 15 heures lay def, 17 heures.
Ah, naaj bu tàng bi.
Waaw, 15 heures, 17 heures. Bu ñëwee 15 heures, 17 heures, ñu noppalal ko 17 heures ba 19 heures. Après on recommence 19 heures ba 21 heures. Moom def nañ ko ay combattants, plus de ay 3 à 4 combattants yoo xam ne suñ ko defee une semaine, da ngay gis poids bi day Day ras ko complètement.
Poids bi day wàcc.
Voilà.
Voilà, ñu ñëw, am na combat bu ne si digg bi, muy xale ndaw yi.
Ñii ñoom Ay minime lañ.
Ay minime lañ.
Voilà, ñii ay minime lañ. Bon, ñii participer nañ ci benn compétition récemment avant koor gi. Culturem des enfants. Bon, booy xool kii nii sol bleu bi. Adama Thiam, moom il est en demi-finale.
Ah bon?
Parce que ñoom après Korité bi la ñu war a dem.
Dañu war a dem.
Delluwaat. Jouer seen finale ak seen demi-finale. Mais moom il est en demi-finale moom. Ak Fallou Dia ki nga jëkkoon a 33 bi nga jëkkoon a interrogé.
Ah, Ok, ouais.
Moom aussi tamit il est mi ngi demi-finale ñoom moom tamit. Voilà, ñoom aussi tamit dañoo dem ba bi guddi, ñu ne dañuy arrêté ba après Korité bi.
Après Korité
ñu ñëw continuer waat ko. Ba comme ni ma la wax rek, ñoom ñii ñu ne ñii équipe nationale.
Équipe nationale la nekk.
Mooy sélection bi amoon. Ñoom dañ leen a jël.
Ah, vraiment, loolu ça demande vraiment balay daray xew, ngeen yóbbu leen ci autorité yi, ñu def ci li ñu war a def, parce que tu vois.
Voilà.
Macha Allah.
Moom aussi moom bon, il est très talentueux. Sérieusement, moom
Non, waay, ça se voit.
Franchement, moom dafa am fit te gaynde la. Franchement, wax dëgg Yàlla.
Kii Vraiment, je pense bien que comme ni ma ko waxee rek, jar nañ yóbbu ko ci autorité yi, ñu accompagner ko, parce que sélectionné en équipe nationale, franchement parler.
On a quatre combattants yoo xam ne ils sont en équipe nationale.
Ils sont en équipe nationale.
Quatre combattants. Am nañ benn 33, benn 39 ak benn 30.
Benn 30.
Waaw, ak keet ñoom ñaar ñii ñëpp. Parce que bon, liggéey bi ñun loolu la rek. Ñun peut-être ñun suñu wàllu wéy na.
Ça se voit, parce que boo ñëwee fii nga gis discipline bi ñu toogee ak yar bi rek. Wane na ne li ngay wax moo nekk. Mais maître, xëy na bëggoon nañ tuuti nga may téléspectateurs yi quelques self défense, lu mel ni ki tey nit ki génn ñu attaqué ko, nan lay def ba génn si. Nekk na sincèrement lu ñor li nga xamante ne mooy téléspectateurs yi. Nan la ñuy aare seen wax li naan dëkk bi wóorut te lu ne am na fi quoi.
Da am na.
Voilà.
Am na ñoo xam ne comme kële ngay gis ne moom il est focalisé sur ça. Self défense.
Self défense.
Parce que am na ñoo xam ne ay mag lañ. Ñoo xam ne mënuñu nekk combattant. Ñoom dañoo ñëw ci pour sport rek, pour defar seen yaram. Donc am na ñoo ay ceinture noire yi fi nekk yoo xam ne tey loolu mooy seen métier.
Loolu mooy seen spécialité.
Loolu kese la. Tey jii soo ñëwee, damay aar sama bopp, dañ lay jox plus loo soxla lañ lay jox.
C'est que salle bi dama fi gis un plus, maam ni ngeen ko départagé, ku ci nekk ak fi nga fort, dina tax élève bi dina mën a acquérir andoo xam-xam yooyu nëpp, parce que boo dee kenn nga bëgg a joxe ndoo lépp, dina jafe.
Dañ koo tas.
Mais boo jëlee si kii, jël si kii, jël si kii, da ngay bëgg a nekk un combattant complet.
Noonu la demee. Tey jii ku bees ku ñëw. Te médaille médaille médaille, comme ni tey ku bees ku ñëw, ko xam ne ni wàcc bees la, xamul dara ci taekwondo. Dañuy préféré maître Sow, kii la lay dénk. Mooy Maître Ali Faye.
Maître Ali Faye.
Ceinture noire première dan. Moom la lay dénk. Tey jii tey ku bees ku ñëw, dal la koy jox nga téye ko. Moom moo lay yor yor ba nga nekk ceinture jaune. Kële.
Kële ñëw jël.
Caat. Moom moo lay yor. Cheikh Diop. Tey jii bu nekkee ceinture blanche mooy commencement wu mooy base commencement bi. Ceinture blanche lañ lay jox kii mu tàggat la.
Mu tàggat la.
Après nga passe 6 mois nga passé, soo passé da ngay nekk jaune. Après ñun dañ lay da ngay pare ci kii, ñëw ci kii.
Dem ci kii.
Comprendre nga, est-ce que c'est ça? Dañ ko départager ba nga xamante ne ni tey c'est organisé daal.
Waaw, non, vraiment c'est organisé.
Voilà.
Loolu gis naa ko fi moom.
Ah, noonu lay Tey jii moom, man ak moom dañuy waxtaan.
Sincèrement, moom laay wax nii.
Tey jii su ma ne ko yan zone nga gis ñoo xam ne mën nañoo nekk combattant, moom daf may tànnal diw ak diw ak diw war na mën a nekk combattant, man ma adhéré ko, xëcc ko ci man. Su ma ko Téewee une semaine, 2 semaines, mu delluwaat parce que dafa war a jël programme bi.
Commencé ko xëcc, di ko liggéey.
Waaw, noonu lay demee. Léegi ñoom nag dañ ñu won la, ñoom ñu def self défense. nga xool self défense lay doon.
Voilà, loolu dina
Voilà.
Voilà, kon maître, ngeen may ñu bu dee ñaar wala.
Maître Thia, Cheikh Faye la tudd.
Cheikh Faye.
Ceinture noire deuxième dan.
Deuxième dan, macha Allah.
Ceinture noire deuxième dan, waaw. Waaw, moom aussi tamit, bon, mu ngi def liggéey bu rafet.
Non, maa ngi koy suivre vraiment parce que am na pédagogie bu doy waar bu ne ci moom, ndax distraire nit ki ba mu décompressé wu, nga entraîné waat ak moom, am na solo te gis naa ko moom ci woy yi ak kii. Macha Allah, loolu am na solo.
Self défense ngeen
Kon neen di bàyyi maître fële. Waaw, d'accord, waaw, nee na ñu fekk ko kon ci tanière am.
Waaw, composé. Waaw, moom am na ay ceinture jaune supérieur, jaune inférieur, vert aussi tamit. Maanaam ci maanaam mooy commencement daal.
Mooy de commencement bi, waaw.
Blanche, jaune, vert. Lépp mooy loo gis commencement bi la. Voilà. Voilà, lii genre kii la rek, parce que nit ki moom à chaque fois protection dafa baax. Peut-être ñun art bi dañu ko jàngal, waruñu si war a mën a di ci xeex comme ma jàng ko di xeex loolu de. Non, mais am na fooy toll di nga aar sa bopp.
Waaw, neutraliser nit ki, parce que gis naa ci loolu.
Xoolal, xam nga moom gis nga ñëw na di dóor, di dóor, moom xam na ne moom kii dóor la bëgg a def. Automatiquement Dafa génne ci kiiwu loxo yi.
mu anticiper.
Dafay génne. Parce que nit booy xool ci xol bi, ci dënn bi. Foofu la noyyeem nekk.
Fa la noyyeem nekk.
Foofu moom c'est da nga koy neutraliser ko.
Yaa ni paaka la yor foofu. Waaw.
Voilà, ñuy protéger wu. Parce que moom àdduna dafa ci ak dëkk bi.
Non, doy na waar.
Donc nit ki moom il faut ngay.
Waaw. Ca kaw la ko wàccee.
Voilà.
Am na solo, am na solo, macha Allah. Lii moom daa mel ni boo ko yoree moom, tey agresseur yi du national.
Waaw, loolu la nag.
Xam-xam bi moom boo ko yoree moom.
Da di sax boo ko soo ci ñëwee, soo nekkoon nitu xët-xët, franchement.
Waaw, da lay tempérer, waaw.
Voilà, dootoo ko nekk. Dootoo ko nekk soo nekkee nitu tempérament xët-xët. Soo kii nit mun la saaga sax, nga baal ko. Parce que ñun loolu lañ lay jàngal. Nee na lii lañ lay jàngal du pour nga xeex ci. Mais am na fooy toll protéger wul sa bopp. Voilà.
Voilà, vraiment technique bi c'est bien fait et que gis nañ ci facilitation bu yomb.
Voilà, loolu la moom éduquer xale yi rek, loolu ci loolu la ñuy xëy suba ba ngoon. Stratégie bu ñuy teg ba xale bi mën a am kii, loolu rek la ñuy def ñun. À chaque fois ci loolu la ñuy def. Tu vois, cati baaraam yi la ko dóor ci kii bi. Ci niveau arrêt bi.
Ci niveau arrêt, waaw.
Naq bi daal.
Ci naq bi, waaw.
Booy dóor dafay mel ne luy répondre, day répondre.
Waaw, day basculer, waaw. Effectivement.
Nga ay points yoo xam ne mën nga ci neutraliser, mën nga ci neutraliser nit.
Neutraliser nit ki, waaw.
Ci lu mu gaaw.
Am na solo parce que finish yëpp da ngay gis da koy neutraliser carrément.
Am na coup bi muy jël du am na coup bi muy jël du mën dara. Automatiquement dafay kaaw. Voilà.
Parce que nit ki mu nga koo dóor sax mu ñëwaat, nga dóor mu ñëwaat, mais boo ko neutraliser moom.
Voilà, armation noonu la. Moom day fexe ni mu neutraliser.
Neutraliser la carrément. Macha Allah. Waaw, d'accord, xam naa ne maître kon mën nañ tëj foofu noonu rek.
Waaw.
C'est bon.
Téléspectateur, ñu ngi ki nga xamante ne mooy Maître Lat. Maître Lat, ndax mën nga expliquer tuuti ci li nga xam ne mooy technique bi combattant yi def fi mu toll nii?
Waaw, technique bi mooy technique de combat. Taekwondo dafa am technique de combat, li ñuy wax technique de combat, maanaam ñaari combattant yi ñoom dafa am ñaari combattant. Bon, dañuy xool ci ay points quoi, soit ci plastron, maanaam ci kii bi, ci biir bi ak ci bopp bi. Foofu la ñuy xoolee points yi. Des fois plastron bi, comme nii ñuy attaqué, buñ dóoree ci plastron bi, des fois dañuy am deux coups. Fekkente ne abdolio direct, dañuy jël tànk bi dóor ci biir bi.
Dóor ci biir bi.
Dafay nekk deux points.
Deux points la.
Waaw, loolu mooy abdolio.
Abdolio.
Voilà. Bu fekkente ne tamit dafa laal casque bi, dafa tànk bi dafa jug rek laal casque bi direct.
Ci kaw bopp bi.
Waaw, dafa ne dañuy am combattant bi attaqué, dafay am trois points.
Am trois points foofu noonu.
Voilà, donc ci combat bi dañuy tere ay daanu. Par exemple nga jékki-jékki daanu, soo daanoo ci suuf càpp bi, dañuy jël sa point jox ko beneen combattant bi.
Ah, waroo daanu.
Waaw, waroo daanu.
Effectivement.
Donc soit équilibre bi ngay travailler, affaire yooyu noonu. Voilà, loolu.
Voilà maître, yaakaar naa ne est-ce que kon duñ la bàyyi comme ça ak say élèves ngay joxe say technique, expliquer aussi surtout téléspectateurs yi xamul technique bu ci nekk li nga xam ne mooy njariñam ak solo si, ngir kii seetaan mën a comprendre, xëy na ëllëg dina ci am lu ko intéressé ba mu war a mën a ñëw def si art bi. Voilà maître, da lay bàyyi ak téléspectateurs yi kon. Voilà.
Alors Baro, Baro, 2 à 2, na kenn na ñaari ñëw fii ma xool. Kaay leen, kaay leen. Sérieux, taxawal na. Donc ci surface air bi dañoo am dafa am arbitre ak ñaari combattant. Léegi arbitre bi moom moo leen di taxale. Même combattant bu ne dafay am coach tamit. Donc coach bi am na droit réclamer, dafay am carton bu nga xam ne ni moom dafay réclamer bu gisee loo xam ne jaarul yoon, dafay réclamer ne sama combattant lii ak lii ak lii. Donc après ñu def vidéo xool ba xam coach bi.
Am na VAR kon.
Voilà, VAR, voilà, comme mun nañ ko wax comme VAR. Donc comme coach bi aca arbitre bi. Ñu xool, voilà, arbitre bi dafa am, dañuy wax dafa am dañuy li leen xàmmee cong ak xong. Cong mooy bleu, xong mooy rouge.
Mooy rouge bi.
Voilà, donc ci plastron yi ñuy sol, comme plastron yi gis nga. Bleu ak rouge. Casque bi bleu ak rouge tamit. Donc dañuy protéger tibia, avant bras ak protège dents aussi. Tout c'est obligatoire.
Ah, pour protéger.
Voilà, pour protéger.
Ok, kon le combattant est bien protégé avant.
Le combattant est bien protégé. En plus dafay am, balaa compétition bi di commencer, dafay am médecin buy kii, benn koo xam ne nii c'est pour la c'est kii médical la. Bu kenn gaañoo ñu ñëw xool.
Mu ñëw xool.
Lan moo ko dal, affaire yooyu noonu.
Effectivement.
Donc voilà, loolu la. Donc mun naa ne combat bi c'est en plus tapis la. Comme
Waaw, du doon comme perron bi. Effectivement, c'est vrai.
Voilà, donc noonu lay demee.
Je crois que dañuy def benn combat similaire. Ok, c'est bien, way. Ok, noonu am na solo.
Noonu la quoi. En plus ils sont bien protégés. Dafay am casque, plastron, tibia, avant-bras, gants.
Ndax aussi day am li nga xam ne mooy pesage poids?
Waaw, dafay am pesage comme ni buñ nee compétition am na. Open national am na. Donc buñ nee samedi la ak dimanche, dañuy dem vendredi. Donc vendredi dañuy dem vendredi pesage ba pare.
Pesage.
Dafa am ay catégories, dafa am senior, junior, cadet ak minime. Donc dañuy woote ñuy def pesage, da ngay indi licence, assurance, nga pesé wu. Donc ak règlement yi léegi gars yi duñ même duñ la 1 gramme sax duñ ko may. Donc dafay am ay catégorie yi nga xam ne da ngay yéeg sa poids normal nga kii. Donc noonu à chaque fois noonu la compétition yi di Dafay am pesage quoi ak catégorie bu nekk.
Noonu lay demee.
Te l'inscription dañ koy dañuy def inscription bi avant.
Avant.
Bu ko defee ñoom ils auront tous les données. Léegi bu ko defee nag nga ñëw pesé wu. Buñ nee diw catégorie nangam après.
Léegi soo pesé wu nga dépassé poids tuuti.
Des fois mun nañ la may ne la demal nga wàññi ko.
Nga
Des fois dafay am nga daw def tuuti assouplissement. Soo ñëwee soo des fois boo wàññee, bon, loolu dafay am.
Jàpp si quoi, bàyyi mu sedd.
Voilà, loolu.
Voilà, ok, kon que maître dañ lay bàyyi.
Benn kii démonstration. Donc lii nii c'est un élément de protecteur. Mooy plastron la ñuy wax plastron. Le combattant il est bien protégé, dafay am plastron ak casque. Donc tey jii combattant bi dañ koy exiger tamit protège à dents.
Protège à dents, ok.
Waaw, dafay am, gisoo protège yi mooy avant bras ak tibia bi aussi tamit. Même fii tamit dafay am balden.
Waaw, dama koy wax.
Genre protection lay doon pour tànk beeg affaire yooyu noonu. Voilà.
Effectivement.
Gis nga aca.
De même chose.
Arbitre bi ñu xool.
Voilà.
Donc buñ nee cër ya que c'est pour ñu saluer ñoom ñaar quoi, c'est pour le respect, oui.
Ok.
Donc gis nga combattant bi dafay nuyu coach su kële. Kii tamit dafay nuyu coach su kële. Pour signe de respect lay doon quoi. Donc combat bi ni muy commencé ba bi muy jeexee, daanaka lépp ci respect lay Voilà.
Lépp ci respect la. Ok, kon discipline avant tout quoi.
Voilà, gis nga combattant bi, combattant rouge dugal na point mais dafa daanu. Donc dañuy jël benn point jox ko combattant bleu.
Dafa daanu. Wàññi ko.
Voilà, parce que dafa daanu. Tu n'as pas le droit de tomber.
Ok.
Mën nga jouer ba mu jeex, mais waroo daanu.
Te waroo daanu.
Voilà. Aussi tamit waroo lu ko commencé fii ba fii. Su fekkee da nga dóor, dañuy wàññi sa point aussi, gis nga.
Waroo fi dóor.
Dañuy wàññi point am tamit. Voilà. Noonu la. Moo tax combat bi dafa xaw a complexe de trop quoi.
Moom la defaat noonu.
Voilà, combattant bi moom mi ngi dugal ay points, mais aussi tamit dafay daanu di jël ay li ñuy wax kamcoog. Kamcoog mooy dañuy jël sa point jox ko sa adversaire.
Jox ko kële na
Soo amee plus de 9, 10 kamcoog, dañuy arrêté combat bi, jox keneen ki victoire.
Victoire.
Voilà, noonu.
Ok, mais supposons su fekkee da nga dóor, nga marqué deux, daanu, dañuy wàññi un bi wala deux yëpp ngay perdre?
Su fekkee dama dóor deux points, daanu. Donc man am naa deux points, sama adversaire am un. Ça fait 2-1.
Ah ok. D'accord, da ngay jël sa deux mais du tee day am un.
Noonu lay Voilà.
Ok, d'accord.
Noonu lay demee.
Ok, loolu leer na.
Su demee ba nga am plus de 10 kamcëp, boo amee neuf, dañ lay alerter ne la am nga neuf kamcëp.
Nga neuf, faut faire attention.
Donc doo amee benn, combat bi même bu nekkoon da nga mënee 100-0 wala, dañuy arrêté combat oui.
disqualifié na la. Tu perds. Ah, kon question d'équilibre la foofu noonu.
Loolu voilà.
Macha Allah.
En général suñu entraînement yu bëri ci loolu la ñuy jouer, ci loolu la ñuy Entraîner combattant yi.
Équilibre ba nga taxaw.
Voilà. Booy xool ñoom ñaar bokkuñu catégorie.
Waaw, c'est vrai, waaw.
Kii moom il joue au niveau de 54 kilos. Kii moom 50 63 kilos la
63 kilos, voilà, effectivement différence de poids bi kon da ciy feeñ quoi. Merci beaucoup coach, yaakaar naa ne affaire bi leer na.
Waaw.
C'est bien fait. Léegi aussi ndax mën nañ xam yéen am na lu ñu naan, comment dirais-je, les mouvements de démonstration kata et
Si, waaw, am na mouvement de démonstration mu ñuy wax poomsae comme ni.
Waaw, est-ce que mën nañ am tey benn Présenté comme ça ñu xool différence boobu noonu.
Waaw, am na ñaar. Ak paate, waaw. Am na tamit mooy combat imaginaire lay doon. Poomsae démonstration, waaw.
Li naan théorie lay doon quoi, balaa nga koy pratiquer.
Voilà.
Ok.
Donc daanaka ñii ñooy technicien lañ ñoom.
Technicien lañ quoi.
Ñun moom daanaka ñun dañuy génn, ñoom aussi dañuy génn, dañuy def ay compétition. Poomsae dafa am ñaari façon compétition. Dafa am combat ak poomsae comme nii li ñu def ñu xool. Acca.
Allez, c'est bon.
Voilà, poomsae bi ñuy def mooy yub jan, yub jan la tudd quoi, yub jan.
Yub jan. Niveau ban ceinture le bleu wala?
Bleu supérieur.
Bleu supérieur.
Waaw, comme ñoom seen bii c'est mooy bleu supérieur. Donc bleu supérieur, dañ koy xàmmee, da ngay takk ceinture bleu, mais ci côté bi da nga koy def benn, da ngay def Rouge ci mu war la ne yow soo passé bi ngay dem.
rouge. Yaa ngi fii quoi Effectivement.
Loolu la.
Ok. Waaw, macha Allah, macha Allah, am na précision.
Voilà, noonu la ñoom à chaque fois ci ñoom ci daanaka lii mooy seen kii quoi.
Ci mooy seen espace.
Voilà, ku ne dafa am sa, par exemple tey soo ñëwee ci combattant bi dañ naan la ah waaw, dafa bëgg demaat beneen, waaw.
Effectivement.
À chaque fois combattant bi dañ lay évaluer ci dara. Soit kii dañ ngay xool profil bi. Mën na nekk combattant. Kii mën na nekk lii. Donc coach yi dañuy tànn, dañuy naan kii mën na ñëw fii, comme kii ñi gis nii ñëpp. Ñoom ñëpp ay combattant lañ. Voilà, ñoom ñëpp ñii te poomsae, ñii combat. Noonu lay demee.
Kon ku ci ñëw rek, buñ la xoolee sa charisme nga taxaw, mën nañ xam fan nga war a mën a gën a foore pour ñu accompagner la côté boobu.
Bii nag mooy rouge inférieur. Maanaam soo jógee bleu supérieur, bii mooy rouge inférieur.
Rouge inférieur. Rouge inférieur.
Voilà, ñoom boobu ñoom moom la ñuy def nii.
Ah, c'est très joli hein.
Oui, noonu la.
Ah oui.
Ñoom Ñoom daanaka lii mooy seen liggéey daal, mun nañ ci salle bi. Saa yu ñëwee, ñoom dañ leen di berfale.
Ñu nekk ci di
fa di nekk, ñun tamit ñu nekk ci lu ñu nekk. Daal loolu lay demee.
Ndax ñoom ñu ngi ciy dem di représenter région de Diourbel fenn, di ci def ay compétition aussi?
Combat bi nii. Bon, dañuy dem ci open yu ne. Open international amoon na bu ñu demoon Thiès.
Thiès.
Mais récemment, bon, on a pu amener quatre combattants parce que boobu, ça dépend ci catégorie bi ñuy laaj. Gars yi dañuy jéggi di cibler catégorie bii la ñuy laaj. Des fois dañuy dem open national yóbbu ay plus de 20, 16 combattants. Mais des fois manque de moyens da ciy am.
Waaw, effectivement.
Manque de moyens da ciy am parce que ay doomu jàmbur ngay yor. Bon, da ngay dem ci benn compétition, 3 à 4 jours nga fay def. Dafay metti trop.
Lekk, naan, logement, Engagement et tout.
ngay dem ci surtout. Ah, loolu la, te da ngay engagé wu, combattant bi dafay engagé wu, coach bi aussi dafay engagé Voilà, noonu.
Dafay engagé wu. Ça demande des moyens.
Donc des fois dañuy tànn quelques yi nga xam ne tey bu ñu leen yóbbee, ils peuvent représenter quelque chose. Ñu daal di
Mais tu sais, éducation bi ngeen def ci, macha Allah, parce que boo dee xool li fi nekk ci élève, macha Allah, du ma ko lim mais bari na. Donc parce que yéen a ngi yar, yéen a ngi éduquer, yéen a ngi tere ku waroon mën defee lu bon te defewu ko. Donc je pense bien que ça demande tey autorité bi accompagner. Est-ce que yéen a ngi dem ci autorité à ce que tey ñu def li ñu war a def, lu mel ni que conseil départemental wala ñi nga xamante ñoo fi teew?
Voilà, loolu aussi tamit dañ ciy wax ñun te chaque jour dañ ciy wax, ah. Parce que ñun ñi nga xam ñoo ŋànk loolu. Comme dañ ciy wax chaque jour. Parce que chaque jour dañuy dem pour aide. Chaque jour que Dieu fait. Ba des fois tamit aussi tamit, bon, Diourbel, comme niñ koy waxee rek. Des fois nit mun nga dem, daf lay tax des fois, comme nañ ñu baal ma si kàddu, mais dañ lay tànqam lu waa. Dafay demee ni loolu lay demee parce que ñu fu ne dugg nañ fa, ah. Fu ne dugg nañ fa, foo xalaat dugg nañ fa, mais bon, problème moyen da nga koy am carrément.
Da nga koy am.
Aussi ñun ñooy obligé. Waa salle bi def geste bu noble. 100, 500, 500, xeebuñu dara, ñoom ñu génne ko. Parce que fii nii mun naa ne nous avons plus de 150 licenciés. Ëpp na ko sax. Am ñii rek nga gis, mais ëpp na ko. Ñu def 100 100, 200 200, yóbbu. Ñu jox ko combattant yi. Waaw, loolu on a des champions aussi tamit, am ñoo xam ne ay boy yoo nga xam ne nii ñu ngi équipe nationale. Ay xale, ay cadets aussi tamit. Voilà, on a quatre cadets yoo xam ne instant bii ñu ngi équipe nationale. JO 2026 Rio. War nañu war a mën a représenter Sénégal.
Sénégal.
Waaw, parce que ñoom aussi tamit détection moo amoon fii. Équipe nationale ñëwoon fii def benn test boo xam ne c'est au niveau régional. Touba, Diourbel, Bambey. Ñu jël ci suñuy quatre éléments ñoo xam ne ay cadets lañ ak ay minimes. Ba nii nii ñoom ñu ngi foofu tamit, te dafay laaj moyen quoi. Parce que tey jii équipe nationale bu leen soxla woon suba suba, woo ñu nañu di ñëw leen suba. Donc ñun on est obligé ñu paasal leen wala ànd ak ñoom. Donc dafay metti
comme ay xale. Mais xam nga li ma jaaxal mooy tey récemment am ngeen ay sept médailles ci compétition ngeen demoon. Benn bi ngeen am ay six, ay cinq. Donc yooyu ça demande à ce que tey bu amatee, ñu divulguer ko de telle sorte que ñëpp xam ne que ñii teewal nañ région de Diourbel. Andi nañ fi médaille yu toll nii. Jàpp naa dina tax ñu gën a xam ne sport bu kat taekwondo mu ngi teewal vrai, parce que boo jógee Diourbel, doom bu Diourbel rek représenté too King Sow, mais Diourbel ngay représenté.
Loolu la.
Parce que bu ñuy wax, je pense bien que dañ naan diw de Diourbel, donc loolu ndam la. Loolu aussi yaakaar naa ne jar na tey ñu koy gën di wane, di ko gën a fësal, ndax ëllëgatee booy dem appui bi war a seen diggante ak autorité xëy na ñu war ko mën a.
Voilà, ñun loolu à chaque fois dañ ciy waxtaan. Parce que ñun aussi tamit loolu la ciy waxtaan, dañuy liggéey ak booy liggéey bu am solo franchement, parce que buñ un mois wala 2 mois la ñuy préparer compétition. Combattant bu nga xam ne nii un mois yi ñëwoo, non, doo yéeg. Tu es exclu. Dañ lay génne fële. Dañuy soit ay trois séances par jour la ñuy def. 15 heures, 18 heures, 20 heures.
Non, je vois, parce que boo dee xool salle yi may gis fii yëpp, salle bi laa gis rek mu nekk salle bu rigueur boo xamante ne doo ñëw gis élèves yi xaw a manqué, tout le temps il est au plein et tout le temps yéen a ngi entraîné régulièrement.
Ah, noonu lay demee. À chaque fois ñun Noonu la ñuy def. Moo tax suñu génnee compétition open international ou bien national, bon, bu ñu yóbboo ay catégorie kii, force dañuy am médaille d'or. Parce que liggéey bi à chaque fois ñun duñu sukkandiku ci benn combat wala trois combats, non. Ñun suñu demee, li ñuy def ci bopp xale yi mooy dañuy dem pour gagner plus de 10, cinq combats.
Cinq combats.
Pour am médaille d'or, pour am meilleur club, pour am meilleur combattant. Ñun loolu à chaque fois liggéey boobu moom la ñuy def ci seen bopp. Moo tax booy bu ñu demee, des fois sax dañ leen di gagner. Ñoom dañ leen di gagner, mais dañuy jooy. Parce que am nañ ci ay éléments dañuy dem ñu gagner leen, mais dañuy toog di jooy. Parce que esprit de vainqueur bi ñu yor la. À chaque fois ñun bu ñuy dañ leen ko wax, bu ngeen di génn représenté tout leen Team Sow.
Bu ñuy génn, ñun au nom de Diourbel.
La région de Diourbel, effectivement.
À chaque fois ñun noonu la ñuy defee. Noonu la ñuy doxalee ak ñoom. Noonu la ñuy kii ak ñoom.
Maître Lat, ndax mën nañu am après s'il faut ci champion yoo xam ne jot gagné na ay médailles, bu dee ñaar wala ñett kër jigéen ñu waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Xam fi ñu toll ngir ñeneen ñi seetaan mën a xam ne lii du lu ñuy làmbatu, lu ñu daj la quoi.
Waaw. Mën naa la si wool ay champion.
Voilà.
Am nañ ay senior. Baye Sall. Kaay, ah, Moustapha Diop, Moustapha Diop, ata Ndiaye. Ibi, kaay leen. Ah, kii ana Fallou Dia. Sall ñëwal ak Papa Diagne ak Adam ak Fallou Dia, ñëw leen.
Ana ñu, waaw, ñoom mën nañ taxaw ci kanam. Maître, xam naa ne laat dañuy bàyyi nga présenté ñu d'abord ci ki gën a ndaw ci champion xam ne gagné nañ fi ay médailles.
Waaw, ba bon, kii moom cadet la. Serigne Fallou Dia la tudd. Bon, il joue à la catégorie moins de 33 kilos. Moom.
Serigne Fallou, sigil xool caméra bi nit ñi xàmmee la.
Moom aussi tamit jàmbaar la quoi ci liggéey bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom aussi liggéey bu rafet la ñuy liggéey, parce que ñoom open bu ñu dem dañ ciy wane seen bopp carrément. Waaw.
Serigne Fallou, ma laaj la ñaari kii rek, nan nga gisee tey arts martiaux bi ngay def muy taekwondo?
Arts martiaux day defar nit. Day defar xale. Ku am sa doom rek moom war nga kaa indi sa arts martiaux bi nag, dalay yar, dalay teg say conditions yi leer. Waaw, ku am xale rek mën kaa indi si arts martiaux.
Ndax mën nañ xam yow ñaata temps ngay entraîner chaque jour pour war a mën a gagner ay médailles ngay gagner?
Man chaque jour damay ñëw entraînement. Su ma ñëw entraînement, maa ngi sama jàng. Su ma deful dara, dinaa ñëw si entraînement bi.
Doo def dara ñëw entraînement. Merci beaucoup, champion. Kon ñu kiyaat benn champion xam ne moo ci topp tey.
Waaw, am na ñeneen, kii moom senior la.
Ah, senior lay
Waaw, plus de 80 kilos. Parce que dafa am ay catégorie. Comme ni ma doon waxee sànq, dafa am ay catégorie. Am senior, junior ak cadet. Moom plus de 80 lay jouer aussi tamit. Serigne Saliou Diop.
Serigne Saliou Diop.
Waaw.
Ndax mën nañu xam ban médaille la mujjee remporté?
Waaw, amoon na open bu ñu demoon Kaolack.
Kaolack, waaw.
Waaw, moom aussi am na médaille d'or. Voilà, plus de 80 kilos.
Ah, macha Allah, médaille d'or, ça mérite à ce que tey, comme ni ma ko waxee rek, ñu koy wone ba autorité Diourbel yi xam ne yéen a ngi teewal région de Diourbel quoi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Serigne Saliou, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi, Serigne Saliou.
Bon, sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bon, wax dëgg micro nag damaa xaw a tëdd. Waaw, parce que digg Yàlla kontaan nañ lool ci nga ñëw fi, nga ñëw fi. Digg Yàlla kontaan nañ vraiment. Mais Yàlla baax na. Bon, dañ sant Yàlla rek.
Ndax mën nga xam Serigne Saliou fan la teg bëtam ci art bi nii tey? Ndax ñaan yaa dem ba bay compétir championnat du monde, pourquoi pas sax nga nekk champion du monde indi ko fii ci Diourbel?
Incha Allah, Yàlla baax na. Waaw, wax dëgg Yàlla bëgg nañ loolu moom. Dëgg Yàlla moom, dëgg Yàlla foofu rek ma leen bàyyi seen bët moom, dëgg Yàlla moom. Yàlla moom, incha Allah moom bëgg nañ, incha Allah fu ñu dégg champion yi mag mu ñu dégg ñu fa, parce que suñu salle bi ñu nekk nii. Bon, dëgg Yàlla bu ñu fi nekk moom, macha Allah. Dañuy encadré, bu ñu waree entraîné sax duñu may jàmm. Wallaahi si dañuy woo tout le temps. Mati fajar rek dañuy woo, 2 heures maa ngi dañuy woo ñu entraînement. Ba ci guddi gi. Ñun daal moom Yàlla baax na. Mais
Yéen ñu koy waxee comme yéen a ngi ci li leen war, yéen a ngi entraîné, macha Allah, def li ngeen war a def. Ban appel ngay lancé autorité ñoom it ñu def li leen war a def ngir mën leen a pousser ngeen mën a yegg ca kaw?
Waaw, mais parce que tamit fii moom, boo fi nekkee moom faaw ngay kii waa ñafe quoi. Faaw ngay ñafe bu baax a baax. Parce que bon, gars yi daal moom nañu bàyyi xel bu baax, parce que taekwondo, tous les arts martiaux sax laa, parce que dafa am solo quoi. Dafa am solo lool. Parce que nekk ci dëkk dem di dem bay xeex championnat Sénégal. Wax dëgg Yàlla loolu moom dafa am solo lool. Parce que di bon di wax gars yi mu ñu kii ñu rek jàppale ñu rek.
Jàpp si bu baax.
Parce que Yàlla dëgg Yàlla taekwondo moom, parce que tous les arts martiaux laa wax, dafa am solo lool. Wax dëgg Yàlla.
Merci Serigne Saliou. Kon nga joxaat maître rek, yaakaar naa ak.
Waaw, moom kii mooy Mouhamed Diagne. Moom aussi cadet la, moins de 49 kilos.
Mouhamed Diagne. Cadet lay joué.
Waaw, moins de 49 kilos. Waaw, récemment dem am na benn open bu amoon Thiès.
Thiès, waaw.
Il est jël na médaille d'or aussi tamit.
Il est médaille d'or.
Waaw. Aussi tamit joué na tamit benn open tamit fii Kaolack aussi. tamit Même chose tamit.
Kaolack aussi. Ok.
Waaw.
Mouhamed Diagne, ñu bàyyi aussi nga nuyoog spectateurs yi, champion.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen fay ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu suñu coach yi, di leen remercier ñoom ñëpp tamit. Di la wax liggéey bi rafet na lool.
Nga wax ñu tuuti noo gisee li nga xam ne art mooy def, lan moo la dugal tout d'abord nga tànn arts martiaux bi di taekwondo di ko def?
Waaw, Aar bi moom amul moo ñu si dugal rek. Bu njëkk ba moom passe-temps la woon, mais instant moom amul te am na fu ñu teg suñu bët tamit.
Am na fu ñu teg seen bët.
Fu ñu dégg, fu ñuy dégg gars yi, ñu dégg ñu fa ñun ñëpp. Soobee Yàlla te mën nañ ko tamit. Te
Ndax xam nga li may gars yi fañ leen di dégg ñu fay dégg, ndax xam nga lu leen ko may?
Waaw, entraîné kese la.
Voilà.
Entraîné kese la. Di entraîné ak gëm sa bopp rek. Di dégg waxu coach yi tamit.
Am na solo.
Ñu bàyyi seen yite di ñëw. Bàyyi seen temps ñëpp, ñoom ñëpp dañuy liggéey.
Macha Allah.
Ñëw di ñu teg si yoon.
Am na solo, jërëjëf Mouhamed. Coach.
Waaw, am nañ beneen senior aussi tamit, moom tamit senior la.
Senior la.
Waaw, mooy de 54 kilos.
54 kilos.
Waaw, moom aussi tamit am na open bu amoon Kaolack aussi tamit. Il a médaille d'or tamit la Waaw.
amoon. Médaillé. Waaw. Champion, ñu nuyu, ñu bàyyi la téléspectateurs yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa salle bi ñëpp. Di leen remercier ci seet bi ngeen ñu seet si tey.
Ndax mën nañu xam yow sa bët fan nga ko teg ci taekwondo?
Waaw, man nag sama bët moom fi ma ko teg mooy nekk champion du monde rek.
Champion du monde.
Waaw, te maa ngi ciy liggéey ak samay coach. Te bu soobee Yàlla am nañ si yaakaar daal.
Mooy nekk champion du monde.
Incha Allah, waaw.
Tey nekk champion du monde du mbaa xam nga ne du tudd nelaw moo la koy may.
Non, xam nañ loolu bu baax. Chaque jour ñu ngi siy waxtaan ak suñ coach ak suñ encadrement yi ñu am fii tamit. Ñu ñuy xam loo ne affaire bi moom liggéey la rek. Parce que ñun ñëpp kenn xëyut xëy rek nekk champion.
Dëgg la.
Dañoo xëy liggéey ba Yàlla dogal fi ñu visé suñ bët ñu àgg foofu.
Ñu yegg foofu noonu.
Looloo tax ñun ñu teg foofu suñ bët. Parce que mérité nañ ko daal, ndax am nañ fi coach yoo xam ne moom macha Allah. Heure bu ñu ñëwee fekk leen fi tamit, ñu jox ñu liñ soxla lépp. Kon moo tax ñu teg foofu suñ bët.
Jërëjëf champion, téléspectateur yi nga jaar. Kon xam naa ne Met Lat, yaakaar naa loolu la ñu waroon présenté.
Waaw.
Su ma Xam naa dañuy jox Met Sow rek waxtaan ak moom tuuti rek, moom mi nga xamante ne moom mooy borom dojo bi ah. Met Sow, ñu ngi lay nuyu, Met Sow.
Maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi ñaan Yàlla seen télé bi Yàlla na am ay télé yu bari.
Amiin, amiin, amiin.
Am njëriñ. Présenté région de passe partout.
Waaw. Met Sow, tout d'abord dañ lay jaajëfal bu baax a baax, ndax gis nañ ni nga taxawoo lii di arts martiaux ci Diourbel, ni nga ci nangoo sonne ci xale yi, tout le temps yaa ngi seen biir. Met Sow, ndax mën nañ xam depuis kañ nga taxawaloon salle bi nga xamante ne mooy salle King Sow?
Maa ngi taxawal salle bi 2008.
2008.
Ngoye laa njëkkee. Maître kii Alexandre Diop moo ma yóbboon Ngoye. Yàlla Yàlla yërëm. Moo ma yóbboon foofu, foofu laa njëkkee, mu nekk foofu 2008, mois décembre 2008. Mu nekk foofu ba 2010. Laa door a ñëw Horticole.
Nga door a ñëw Horticole. Ndax mën nañ xam ba ngay commencé salle boobu noonu si Ngoye, si ñaata élève nga commencé woon?
Bi ma départ si Ngoye, maa ngi départ presque à peu près 20 personnes.
20 élèves.
Dem na boo am 60 personnes.
60 personnes. Macha Allah. Ndax tey 60 personnes yooyu noonu tey nga xam ne da nga leen di éduquer, ku ci nekk ak sa jikko bokkul, ndax yor leen bi, parce que xëy na du jàngale kese, am na éducation bu ne ci biir, ndax yor élèves yi yu bokkul ay jikko yomb na?
Waaw, vraiment heure bi ma dem foofu, vraiment amoon naa jafe-jafe tuuti. Parce que heure bi ma dem foofu, lu bari kale yi nekk foofu, waa Ngoye yu bari déggul wolof te man dégguma séeréer. Te Yàlla dogal noonu. Séeréer moom def muus. Lu ma leen jàngal rek, su ma yeewee suba, su ma ñëwee fekk dina mokkal.
Fekk ñu mokkal ko.
Parce que Ngoye laa njëkk. Man maa njëkk si région de Diourbel présenté ceinture jaune, compétir, mu am cinq médailles.
Nga am cinq médailles.
Man maa mus a def si région de Diourbel.
Macha Allah.
Waaw, si Ngoye la woon.
Ngoye la woon. Tey ñu gis ne tout le temps yéen, macha Allah, yéen a ngi déplacé wu di représenter région de Diourbel, parce que boo génnee rek nekk élève jóge Diourbel, jàpp naa ne représenté wu King Sow, mais da ngay représenter région de Diourbel. Ndax tey autorité yi xam ne ñu ngi leen war a jàppale, ñu ngi leen di jàppale ci financièrement, ci transport beeg yooyu noonu?
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom ñu musul am loolu.
Waaw, musul am loolu. Te sunu moyen rek lañ ki dañuy cotisation yi 2 dërëm yi 10 dërëm bu nu am lu war a yóbbu ko. Te engagement bi lu tuuti tuuti engagement, élève bu nekk, combattant bu nekk 5000 francs nga war a engagé.
Nga war a engagé.
Sans compter sa paas.
Sa paas, sa lekk.
Compter sa lekk.
Ndax aussi yéen a ngi dem ci autorité bi di leen di bind ay lettres lu mel ni conseil départemental de Diourbel ak autorité yi nga xamante ni war nañoo jàppale ndawu Diourbel, est-ce que yéen a ngi leen di seeti?
Wax dëgg Yàlla, man suñu bopp moom mosuma def loolu.
Mosoo def loolu.
Moo nekk Yàlla. Xam nga ne su fekkee woonoo nit sa programme mun moo doon ñëw jot, xëy na man maam defu ko. Waaw.
Léegi nag pour loolu noonu, xam naa ne du ñàkk li ci war mooy ñi yor administration bi fii faaw ñuy jege ñi nga xamante mooy autorité di leen jox ay lettres lu mel ni conseil départemental bu Diourbel, ndax am na ci benn fonds boo xam ne xëy na jëm na ci wàllu sport. Waaye ba léegi dañuy desaat ci xamante ne mooy champion yi def fi nii. Saison bi ñu génn nii, ndax mën nañu xam saalu King Sow yan exploit def, maanaam yan médaille la am wala fan la yegg ci compétition yi?
Waaw, année bu génn bi fekkee dafa am sa Covid.
Covid, waaw.
Moom moo tax amul.
Effectivement.
Kon si 2002 bi, 2022 bi.
22 bi amul.
Vraiment fale nu njëkkoon dem Kaolack. Am na ko sept médailles.
Sept médailles.
Waaw, am demoon na fi Kees aussi, am ko deux médailles. Encore yoon bi demoon noonu Dakar, dem bu nu final bi fekk gars yi arrêté compétition bi. Mu ne bu koor bi jeex ñu door a àggal.
Ngeen door a yeggale.
Àggal Dakar, Tëngéej.
Vraiment Maître Sow, yooyu dafa baax nit ñi di ko xam, parce que di génn di génn di am lu mel ni sept médailles, ay six, loolu ndam la si Diourbel. Kon jàpp naa ne yoon la ñu koy gën a génn di ko fësal. Ndax champion yooyu nu amoon médaille ñu ngi fi nii instant bi toll?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Kon dañ lay bàyyi, Maître Sow, nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi rek.
Maa ngi leen ñaanal wér ak wér li ngeen séntu seen groupe bi, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Jàppale mboolem jullit.
Amiin.
Yàlla na mu nekk ay télé télé yu bari.
Amiin.
Li ngeen séntu, Yàlla na Yàlla defale leen. Kontaan naa trop.
Amiin, amiin, Maître Sow.
Vraiment kontaan naa trop.
Amiin, amiin. Voilà mbokk yi, kooku moo nekkoon Maître Sow ki xamante ne moom mooy taxawal salle bi, macha Allah, yàgg xeex ngir taekwondo.
Am na lu ma bëgg a yokk tuuti, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant maître Youssou Diop.
Maître Youssou Diop, waaw.
Presque Moom moo ma jàngal.
macha Allah.
À 96.
96.
Lu ma am si taekwondo, Yàlla yeneen bi moom moo tax ma am loolu.
Ndeysaan.
Dama fàtte, dama juum noonu, dama.
Da ngaa juum, dëgg la.
Waaw, mënu ma ko fay, wax dëgg Yàlla.
Da nga gore rek. Da ngaa gore rek.
Xëy na kel day fàtte.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ñun ñoo waroon a commencé foofu laaj bi sax.
Amul, amul, amul ñaan.
Dëgg la.
Mooy suma maître, kenn musuma jàngal dara. Lu ma am si élève fi mu nekk nii, si ñaanam la nekk. Waaw, fi chaque jour yoom su tuuti ay 70, 80 mun na ñëw entraîner chaque jour.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Sant Yàlla.
Voilà, loolu kon Maître Youssou dañ la ciy jaajëfal bu baax a baax. Xam nga mbokk téléspectateurs yi, téléspectateurs, yaakaar naa ne ñëw nañ ci cëppaandaw émission bi nga xamante ne mooy le temple des arts martiaux. Tey ñu ko amal fii ci dojo King Sow. Balay boobu rek, Maître Lat, dañ lay bàyyi ñu jox li nga xamante ne mooy kàddu yu mujj yi nga xamante ne moom ngay jox ak téléspectateurs yi, ak tey bu amoon tey yóbbante boo yóbbante li nga xam ne mooy autorité yi, parce que macha Allah li ñu fi dégg ci ay champion ak ñoo xamante ne ñu ngi équipe nationale ak ñoo xamante ne séntu na leen fi sore sore, ça mérite à ce que képp kuy autorité ci région de Diourbel nga ñëw accompagner le dojo King Sow. Donc yóbbante boobu noonu boo ko doon wax tey, lan lay doon?
Waaw, ñu ngi leen di remercier aussi tamit yéen tamit ci seet si bi ngeen ñu seet si. C'est un immense plaisir tamit. Waaw, autorité Diourbel rek laay lancer un appel ba nga xamante ne nii war nañ mën a dimbali si dojo Team Sow. Parce que ñun bu ñuy génn fii du nekkatul Team Sow, mais Diourbel la ñuy représenté.
Effectivement.
En plus am nañ ay champions yi nga xam ne ñi ngi fii. Bon, gëm nañ li ñuy def lool. Te respecté nañ fii torop. Di fàttali rek ne salle bi, Team Sow bi, maanaam école la, dañ ciy yar xale yi. Franchement, parce que discipline bi dañ koy exiger force la. Ak lépp, muy xale bi di mag bi. Aussi tamit yàqalul jàng kenn. Parce que suñu kilifa bi Maître Sow day wax ne ku war a jàngi jàngil, ku war a liggéey liggéey ba wàcc nga soog a ñëw. Loolu mooy priorité.
Am na solo.
Waaw, à chaque fois loolu la ñuy wax. Aussi tamit di gën a waxaat autorité Diourbel yi, parce que ñun aussi tamit on a des fois dañuy génn, dañuy am problème. Dañuy génn ci open national.
C'est pas facile.
Waaw, du yomb.
Yombul.
Du yomb, du yomb. Waaw, tamit ñu bu ñu mënee dimbali ci loolu aussi tamit. Parce que mun naa ne Diourbel, suñu taekwondo bi laa gis ne ñuy génn Diourbel ci ay open national. Bon, di def 3 jours, 2 jours ci àll bi.
Ci àll bi.
Doo am moyen, doo am dara. Donc war nañu war a mën a gëstuwaat. Bon, Ci transport ak lu mu mënti doon tamit. Waaw, parce que ñun Diourbel rek moo ñu ñor. En plus tamit yaru xale yi moo ñu ñor. Waaw. Am nañ tamit ñi fi nekk ñoo xam ne mooy responsable salle bi. Mooy ñi nga xam ne nii comme ñi ma la présenté, muy président bi, secrétaire général bi, comme organisation bi ma la wax ne salle bi moom la def. Ku ne ak li nga yor.
Li nga yor, effectivement.
Te ku nekk ci li nga yor, da nga ciy góorgóorlu, di ci def la nga xamante ne nii tey buñ toogaatee di wax di ne diw lañ la dénkoon foo ci toll. Ba bu ñuy teg toog di ko dañ naan diw mii kat liggéeyam am na solo. Te ñu ngi koy gis ci passage de grade yi, ñu ngi koy gis ci compétition yi. Donc liggéey bi am na solo. Waaw, li ci des rek mooy bon li lancé waat appel autorité Diourbel bi. Ñu dimbali ñu rek, di ñu gestu ci matériel, ci combattant yi nga xam ne nii bu ñuy génn compétition ak lépp, bu ñu ci mënee dimbali. Parce que bon, yelloon nañ ko daal. Bu nekkoon ñoom yaafus nañ sax mën nañu, mais yelloon nañ ko lool. Franchement, waaw.
Vraiment. Voilà, c'est spectateur, voilà, mu ngoog, c'est spectateur, yéen a ko déggandoo, mais liñ naan tungu ni teew ñu nataan. Boo gisee, macha Allah, li fi nekk ci élève ak constance bi nga xamante ne am na ci dojo bi, bariwul ci dojo yi moo koy gis fii ci région de Diourbel, ndax à chaque fois ñoom ñu ngi entraîner et que doo fi ñëw mukk fekk salle bi manqué. Donc ça demande à ce que tey képp kuy autorité tu bëgg sport, bëgg jeunesse su dëkk bi, yoon la nga jàppale leen, donte dañoo nekk seen ruq di liggéey, waxuñu ñu ngi def ay preuve yoo xamante ne nii mënees na see teg baaraam ndax champion yu ñu am. Kon donc képp koo xam ne bëgg nga Diourbel tu koy woote muy nekk dëgg si yow, war nga si mën a jàpp. Mais yaakaar naa dafa am benn woy bu ñu bëgg a tëjee rek ak Maître Sow, kon koy bàyyi ñu tëjee ko. Mbokk téléspectateurs yi, ma profité foofu loolu jox dox leen dig daje ci beneen numéro Le Temple des Arts Martiaux. Kon champion, ñu bàyyi la ak woy wu neex bi.
Taekwondo. Eh, c'est moi, dégguma dara. Taekwondo. Aca. Tim Sow, ana Tim Sow. Tim Sow, ana Tim Sow. Met Sow mi monu jàngal taekwondo. Sayo fada. Cawa caca Met Sow mi monu jàngal. Met Sow borom Tim Sow. Tim Sow, ana Tim Sow. Met Maam Góor monu jàngal taekwondo. Sawa caca. Sawa caca. Tim Sow sunu mbégte. Tim Sow sunu mbégte. Met Sow mi yow yaa nu jàngal taekwondo. Sawa caca. Sawa caca. Tim Sow, ana Tim Sow. Tim Sow bisu mbégte. Met Maam Góor yaa nu jàngal taekwondo. Jaajëfati. Jaajëfati Met Sow mi. Lasar, ana Lasar. Lasar, ana Tafa. Met Maam Góor moo nu jàngal taekwondo. Ah, waaw waaw. Waaw waaw waaw. Met Sow, ana Baysal. Tafa, ana Lasar. Idi, ana Baysal. Papa Jaan suñu combattant bangi. Cawa caca. Sawa caca. Met Ali sunu séeréer. Met Taw sunu mbégte. Met Taw yow yaa nu jàngal taekwondo. Sawa caca Tim Sow. Sawa caca. Namu naa Tim Sow, namu naa Tim Sow, mama bëgg naa Tim Sow man. Ah. Ah, namu naa Met Sow, namu naa Met Laat, namu naa Met Modou Thiaw, namu naa Moustapha Diop. Ah. Namu naa Met Laat, namu naa Moustapha, namu naa Baye Saliou, namu naa Baye Idimi. Waaw. Ah, namu naa Lassar, namu naa Papa Diagne, namu naa waa Tim Sow, namu naa Met Ali Faye. Waaw. Bëgg naa Tim Sow, Sabu naa Tim Saw, nam naa sama élèves yi, nam naa sama njaatige. Waaw. Ah, kon ñu yemale ko foofu ah.